Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ci nettali 54. Am na ku Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo masa wax duyel ma satala yi. Mu jël satala yi, waaye defukaayu ndox gu mu àgg fekk mu jeex. Satala gu ne wala satala gu ci ne mu duy ca suuf ba mu fees, mu teg ko fu ko sëriñ bi war a fekk, waaye gu ci ne ba ko sëriñ bi dëngalee ndox la ca fekk. Taalibe bu ci ne ak tolluwaayam ba muy jëfe, ku ci ne ak ni mu jàppe sëriñ bi. Waaye li ma gis mooy bu la sëriñ bi digalee dara nga jéem a sonn ba loola am. Boo ko mënul nga wax ko bu wér ci kaw ay teggin ni ko nangam daa jafe wala bariwul lu muy am. Wala leneen. Dégg nga maam Cerno bi mu ko laajee ndax daay wurus am na, la mu ko tontu. Dégg nga sëriñ Masamba ba mu ko waxee yéen ma saxaar, la mu ko tontu. Su ko defee boo ko leeralee la mën a am, faaw dana la dolli leneen loo waroon a xam, wala alam. Ñu ci nettali 55. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo mas nay dox ba yegg ci péncum buur bu ñuy wax Berkedd. Mu gis fa kenn ci ñi ñuy tudde ay dak, ñi koy topp mel ni ay taalibe. Sëriñ bi ni ko boo demee nga nuyul ma Berkedd. Kooko dem wax ko buur ba, mu ni ko boo demee laaj ko nu mu tudd. Sëriñ bi ni ko Moodu Mbàkke moo koy nuyu. Booba ci noonu la gënoon a siiwe. Mu ànd ak moom ñëw ci sëriñ bi ni ko dama bëggoon nga yegsi ci kër gi ngir Yàlla. Sëriñ bi may ko ko. Mu ni ko dama bëggoon nga dimbale ma dugg ci sama néeg bi. Sëriñ bi may ko ko. Mu ni ko dama bëggoon nga yendu ngir Yàlla. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo may ko ko. Mu daal di defarlu ab añ bu baax. Ba mu noppee soxnaam yóbbu ko ci néeg bi sëriñ bi nekk, yóbbaale ndox ak lépp. Waaye taxul sëriñ bi fa mu toog di bind mu jug fa. Ba mu defee ab diir, buur ba yabal si soxna si ni ko demal xool ba xam noppi na. Ba mu ñëwee fekk sëriñ bi ubbiwul bool ba sax, mu génn wax ko ko. Ba ci yoonu ñetteel wa mu ni ko nan dem. Bi ñëwee mu ni sëriñ bi bu fekkee ñam yi dadul saw ñam nga wax ñu wutal la ñam wu dëppoog sa bëgg, waaye yenn ci sama kër gii ba ngoon te añoo diis na ma lool. Sëriñ bi ni ko li tee ma jëfandiku ci kër gi la nekk, nekkul ci ñam yi. Mu ni ko su ma ko xamee ak lu mu mën a doon dana fi jóg. Sëriñ bi ni ko sa kër gii daa am ñu fi nekk ñu ñuy tudde ay jaam ak i dak yoo xam ne ña nga bàyyi ko woon ci xareb Sàmba Saajo, te ñooñu yoon jàpp leen. Buur ba wax ko ko daan yéeneel ni ko tàmbulee ko ci kër gi ba fa dëkk bi yam, képp ku ñu fi daan woowe woowu tur goreel nañu ko. Moo xam ci ñu moo xam ku bàyyi ko woon ci Sàmba Saajo wala keneen. Ñu bari yónniwuñu fa keroog. Mu daal di jébbal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo ñetti doomam, daal di bëgg a jébbalu. Sëriñ bi ni ko bu dee yow dama cee amagul ndigalul sama boroom subhaanahu wa taala, waaye sa doom yii moom am naa ko ci. Sëriñ bi daal di dellu, waaye taxul mu bàyyi. Saa su defaroo ba jekk fekk sëriñ bi ni ko jox naa la sama bopp. Sëriñ bi ni ko dama cee amagul ndigalul sunu boroom sama boroom subhaanahu wa taala. Ba ca ñetteelu yoon wa mu ñëwati ni sëriñ bi jox naa la sama bopp. Sëriñ bi ni ko dama cee amagul ndigalul sama boroom. Ba mu génnee bay dem, sëriñ bi woolu ko mu ñëw. Sëriñ bi ni ko xaaral ma laaj ko sama boroom. Wàcc ko fa dugg ca biir. Ab diir mu génn ni ko sama boroom nee na nangul nañu la. Sama boroom nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam maa fay doon sa ndey, doon fa sa baay, doon fa sa nijaay. Ñaari doomam yooyu kenn ki sëriñ Abdullahi Jóob leew na la tudd. Sëriñ Muhammadu Mustafa la ko sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo boole loon. Ka ca des maam Ceerno la ko boole loon. Mel na ni nguurug àjjana moo gën a sax nguurug àdduna, ndax buur bii waxuma ko waaye ay doomam sax fi mu ne kenn gisatu leen. Kon war nañuy bàyyi xel ni àdduna guddul. Fi mu ne nii mu def bu ko defutoon fi mu ne ma nga faneen ci ay nattu yoo xam ni kenn du ko yëg, kenn du ko ca mën a dimbule. Ba tey danañu xam ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo la ko yóbbu woon ci kër buur bi mooy xam ni dana ko mën a dimbule. Dimbule itam ñi mu àndal ca kàttanu Yàlla mi nga xam ni moo koy digal di ko tere. Danañu xam ni sëriñ bi itam bala moo mën a jariñ kenn njariñ lu mat sëkk, fàww da koy jox boppam bu wér ngir jëmi Yàlla subhaanahu wa taala.
Ba tey xam nañu ni dimbale ku yorul mbooloo moo gën a yomb dimbale boroom mbooloo, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 56. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo nee na: dee leen nàmp si, ndax man boroom njaboot laa ju barim soow te duma muural. Xëy na moom muural mooy ñàkkum soow ci ni mu taxawe fii. Sama batt nag mooy xasida yi. Batt mooy ween. Ween wi mu wax ni ñu nàmp si ko mooy xasida yi. Moo tax mu ni sama batt nag mooy xasida yi. Fi mu ne mbind day mel ni takkandeer ci jëmm. Boo doon jàng mbindu koo mësta gis benn yoon, dangay dem ba mujj say jëfiin ak say waxiin lépp mel ni ay jëfiinam ak ay waxiinam. Ci loolu ci la sëriñ bi demee ci Alxuraan ba mel ni ku léppam seey ci Yàlla, nga xam ni bu waxee Yàlla mooy wax, bu jëfee Yàlla mooy jëf. Képp ku dul jàng xasiday sëriñ bi, képp ku dul jàng xasiday Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo, du mën a matal melo wi sëriñ bi bëgg ci ab taalibeem ak lu mu baax baax. Ku leen di jàng lu bari itam day gën di seey ci sëriñ bi ba mujj muy moom, walaw alam.